Awa bi une semaine maa ngi koy répété. Ndax maa neex daal.
Waaye li mu wax leer, nee na amel na la 1000.
Amel naa ko 1000. Waaw, maa la yoreel 1000.
Maa dégg wolof. Amal nga ko 1000.
Maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci réew mi, di ñaanal réew mi jàmm. Di sàkk ñëpp ñaanal ñu. Di indi nuyoo boo xam ne maa ngi koy jox Seex Ndong, sama benn waay boo xam ne mu ngi Touba. Ak jigéenam Fatma Sourang. Xam ne ñu ngi ca Daaru Xuddoos. Di leen nuyu ñoom ñëpp, di leen ziyaare, di leen bége, di leen ñaanal jàmm. Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm. Munuma nuyoo tamit te du ma jàllale benn message parce que Cheikh Omar Talla nee na man tailleur laa woon. Bougane daf ma for rek indi ma ci télé bi. Amoon naa métier. Mais moom bu mu fàtte ne Bougane pompiste da doon pompe jaay essence, Bougane foofu la ko fekk indi ko ci télé bi. Kon moom tamit loolu war na ci bàyyi xel. Te waaw, dafa uuf njaboot. Comme moom Bougane day wër di for di indi, moom noonu la ko foree muy jaay essence mu indi ko. Noonu la foree keneen tailleur nag métier la moom. Métier la moo xam ne bu du doon ak moom kuñ ne kaay sa papa jiite nga ne maa bañ.
Nga def taatu.
Papa, sama papa du jiite.
Nga def taatu.
Waaw, léegi nag kon tailleur métier la woon. Comme jaay essence. Léegi nag loolu boo ci xasee nit ki da nga koo tàgg. Nit nag da ngay gëm sa bopp. Gëm li nga doon, xam li ngay promouvoir, xam ne góor nga. Te sa askan dañoo yaakaar ci yow. Pas ngay dem di topp ay populisme, ay cogg. Nit da ngay gëm sa bopp. Man de ba may doog a commencé, damaa rampe gëm sama bopp. Amul kenn ku taxaw ne booy bi maa ko yëkkati. Xanaa topp bi ma njëkk a tàllal micro may wax suñu gaal 24. Moom daal moo mën a taxaw mu ne booy bi ak Seydina Seck, ñun ñoo ko jël ne ko kaay toogal fii nga wax. Waaw, moom nag comme moom dañ koo for ci jaaykatu jaaykaay essence bi ñëw promouvoir ko ba mën a am oto, ba mën a am yëfu boppam, ba mën a dem toog fenn di xas des médias. Loolu xasul des médias nag, boppam lay xas.
Très bien.
Waaw, vraiment.
Merci.
Voilà.
Message bi am na solo, merci. Ibrahima Pouy, Ibrahima Pouy, ban costume ancien diplomate nga sol?
Costume bi de sama benn cousin bu nekk Italie moo ma ko may.
Italie. Waaw, ci diplomate la ko jëlee de. Parce que enseigne bi fii nii. Gis nga ko, non, bi ci kaw a kaw.
Dafa am chaîne sax.
Bul sumee ko fii tamit rek, bul sumee ko.
Am chaîne.
Non, fii côté bi nii diplomate ñooy sol.
Kenn la di ñaar.
Ñoo koy
Non, pas poche bi ci kaw fii, xam naa gisoo ko.
Non.
Non, fii voilà, yaa ngi koy
Ma si épaule bi, waaw, voilà. Xam si woon dara, xam si woon dara. Mohamed, bàyyi kuy ngay dugal. Mohamed, bàyyi kuy.
Non, man chaîne bi ci biir laa bëgg mu feeñ.
Bu sumee ko.
Chaîne bi laa rafet, gis nga chaîne bi.
Waaw, gis naa ko, rafet na.
Dañ lay toppee usurpation de fonction de.
Usurpation de fonction.
Fonction kan la?
Ah.
Dindi signe bi rek yow.
Mohamed nee na diplomate la.
Ba pare.
Mais c'est très joli.
T-shirt Italie la.
Da nga mën a solo li nga ci boole ci biir, c'est trop nice.
T-shirt bi maa ngi ko jëndee France.
Macha Allah.
Paris.
Namm nañ Paris nag.
Tubéy bii.
Sunu tour Eiffel ba yaa ngi koy fàttali.
Waaw, bu doy waar. Ma ne fa rek mel ni séeréer bu jógee laa jaar ñëw Dakar.
Mais mais am na lu ngeen nëbb ci film bi te waxu leen ko.
Fii de laa nga xool
Tour Eiffel bi.
Man nag célibataire laa. Man toppee wuñ ma dara.
Am na lu ngeen nëbb ci film bi te waxu leen ko.
Noppi na de. Dara xew fa woon nag. Vraiment vraiment, barke Serigne Sall, dara xew fa.
Oui, absolument.
Waaw, ñaari madame yi laay waxal quoi, dañuy bala.
Ayca.
Parce que dama seetlu Mohamed, boo heure boo tuddee lu jëm ci wàllu yi rek day fas.
Ah non, dama leen dama yor sama ñaari jeeg yu baax nag. Waaw, macha Allah, te kafuma ci respecté leen.
Waaw, kenn ki dëkk Bambilor.
Waaw, kenn ki Ajaratu Ndumbe Diène, ñu ngi koy nuyu.
Ak ki dëkk.
Ak Ajaratu Soxna Maam Jaara Buso Baali Jom, ñu ngi koy nuyu.
Waaw, donc ñu may ma super sang bu rafet Dior Sène Laay.
Waaw.
Diouf.
Macha Allah.
Pas Diouf, Dior Sène Laay. Moom maa ngi koy nuyu bu baax et j'ai fait de passage damay nuyu Xalifa Laayeen yi. Di ñaan Yàlla mu yàgg fi ci wér ak mboolem kuy Laayeen. Ndax seen appel annuel bi ñëw na. Te contribution bi muy contribuer ci diini islam ak ci développement jeunesse bi ci wàllu esprit saint. Kon nga xam ne seen aliment da ciy liggéey lu bari. Donc diggante le 30 ak le 31 jëm ba le premier, fête la boo xam ne fête islamique la, fête musulman la. Donc de passage ma ciy nuyu sangalaay bi nga xam ne moom mooy conservateur bi yor xunt bi. Di waaw, sëñ Abo. Ah kon ah.
Laayeen ngay waxal.
Moo xam du ngeen junni kiiwul quoi, nee na ko def 10,000. Li ma yoral na ko def 10,000.
Non, Saala ngeen.
Ayca, ñu ngi koy nuyu Saala Bigué.
Saala bi moom mun naa jox 10,000 waaye instant yi na bàyyi junni ji rek daw rek.
Abdou Nguer.
Maa ngi koy nuyu ak élégance am moom.
Abdou Nguer daa yor de, yow la foofu.
Non, xam Waaw, mais man dama seetlu Saala Bigué, man daal daf maa croix, maa ngi maslaa ba léegi pour mu dellusiwaat.
Abdou daa yor de. Non, dina la sa waay la, ayca.
Il est très élégant donc sëñ Abou mais.
Formose nee na nga dindi bouton bi ci kii bi. En passant, ñu ngi koy nuyu du côté de la régie, dafa sañse tey sama njaago.
Waaw, tey
macha Allah, tey daa matt géej.
Daa nga ci sangu tey, daa sangu.
Yow xam nga Formose jëlul làmmiñam.
Formose. Formose li muy sangu bariwul de, tey daa sangu, moo tax mu sol kii moom. Donc vraiment ab sëñ Abo Sangalaay te yor conservateur xunt bi. Di nuyu à travers moom Dior Sène Laay bi nga xamante ne vraiment moom xamale ak moom, ma xam ko. Te sëñ Abo, li ma gën a yëm ci moom, chaque dimanche kaamil alxuraan moom moo koy jiite, foofu la koy defee. Alassane, ku doy waar nga. Kër bi mu la déggee aussi ngay waxtaan waa kër sëñ Fallou, dama kontaan. Mais dans tout ça nag, Alassane, man yow laay njëkk a sant di la gërëm, parce que li Abdou Nguer di wax que ne dafa am ñu la njëkk a talal micro. Man sama amee fit bay toog ci télé di wax, bay jàngi journalisme, bay am envie di toog ci télé di wax, Alassane Balde mii la. Moo tax njaati gi laa koy woowee.
Jërëjëf.
Et il y a plus de 10 ans bi may tàllal, bi may topp ne ma del wax ci, donc yàlla la yàlla fay. Te xoolu ki ñaan amoo ko. Vous êtes naturel, ah. Du xaalis du lenn, parce que chemin bu ne mën nga koo gis, mais éthique ak déontologie bi nga toppee métier bi, man ci laa la nawee. Et de passage Ablaye boobu aussi, te mu doon nekk grand gër, moom it il a beaucoup contribué par rapport ak suma comportement ci wàllu communication.
Ablaye, ñu ngi koy nuyu.
Donc c'est pour dire que wax sa mbaax fu morom du yàq sa mbaax dara.
Merci. Jërëjëf.
Yàlla suñu borom loolu ñu bindee. Te fii dara saxu fi.
Jërëjëf.
Dañuy ñëw jàll dem, keneen ñëwaat. Di ñaan yàlla lépp lu ñuy wax rek muy jëriñ askan bi.
Merci.
May nuyu madame Diagne Rabi Koli, nekk SGBS bu Scat Urbam, ak soxna Ndeye Khady Lo Kébé, madame Kébé depuis Italie.
Merci.
Yàlla na yàlla defal barke ci
Jërëjëf. Namoon naa restaurant ba nag fële Paris.
Et Mohamed pare aussi.
Ah, Paris.
Ah mais Paris dañ fa lekk ay restaurant sénégalais.
Alassane, loo xamul, Mohamed dafa gën si journal.
Ah non, mais loolu foofu non, dama leen di nuyu rek sama sœur yooyu noonu. Bu ñu fa lekkee, ama Paris boo fa lekkee ceebu jën wala maafe War ngaa sant fa nga ko lekkee.
C'est rare, c'est rare.
Mais de passage De passage may saluer Amadou Diagne.
grâce à Ibrahima Pouye. Waaw, Amadou Diagne, ñu ngi koy
parce que moom anniversaire bi passé ci restaurant boobu la ko defee.
Waaw, gis nga, tu as vu.
Donc le 31 janvier Gambie ak le 1er février Gambie.
Merci.
Di nuyu Ramatoulaye Pouy mi nga xam ne moom mooy borom
Ramatoulaye, ñu ngi koy nuyu bu baax, di sa ay sœurs yu baax, ñu leen di bàyyi xel. Alors Alassane Balde, dañuy dugg dans le vif du sujet. L'actualité, évidemment, tout le monde le sait. Et puis maa ngi ko doon waxtaanee léegi sax ci rajo bi à travers Wax sa xalaat. Ñu gis ne askan wi ñu doon contribuer yu ci bari bari, parce que nekk na débat bu leen yitteel, ndax Sénégal xamewuñu ko lool. Mais déjà évidemment dañu gis ne Abou Diallo placé nañ ko en garde à vue. Loolu biti la fanaan et suba sax am na nu muy demee ñu defeere ko. Mais li ñu koy toppee ci laa bëgg ñu waxtaanee, incitation la à la discrimination ethnique. Nga xam ne gis nañu ko déjà ci ay kàddu yu jub ci campagne bi, ay kilifay parti addu ci li nu mel, kenn inquiété wu leen. Mais dafa nekk mbir bi commencé di prospérer, mais njëkk ko ci langue politique bi. Te da ngeen di faral di wax ne ci yéen laa koy dégg ngeen ne politique yi ñoom lim gu néew lañu. Askan wi lu ci ëpp ëpp am nañ benn cohésion bu ñu nekk di dund, surtout plaisanterie, cousinage à plaisanterie. Et puis loolu yëpp dafa nekk ñun lu keno yu téye jàmm suñu ay réew. Alors ñu ko am tàmbali di ko gis léegi nag, laaj bi samp mooy procès, convocation yi bari na et puis arrestation yi bari na. Ndax projet bi dafa far nekk procès yi? Et est-ce que justice bi véritablement dañ ko utiliser à des fins politiques? C'est la question.
C'est que finalement on ne sait plus sax finalement où on va ci li nga xamante mooy li xew déjà. Parce que.